La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Falilou Fall, jëwriñu Cheikh Modou Aminta, ak turu jëwriñam Cheikh Moustapha Fall Falilou, ak jëwriñam yii toog, nga xam ne kenn ku ci ne doon na jaadu moom képp bu fi toogoon, bu ñu nee déglu leen di nga war a noppi ngir moom, rawatina ñoom. Daaw dama fee amoon lu nu waxoon ci xissa boo xam ni day yokk aw fan ci aw defin. Ren nag dana nu wax xissa boo xam ni dana dollil nit taw itam ba mu xam lenn ci mani ni sunu borom. Waa jogo gi liggéey bi ñu liggéey te ma déggoon ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu mu ne jëf joo gis jëf jar neex ci sa xol, ka ko jëf lu mu ca am dinga ko ca am yow mi ci kontaan te du yàq ci jëfam dara. Mu mel ni ku nekk ci liggéey bi boo ko xoolee xanaa sa xol sedd na am de. Yéen ñi liggéeyal Yàlla ci kanam waa kër Cheikh Ibrahima Fall yii ñu ñëwee nii ñu ñëwee tegandoo seeni bët ci liggéey bii, seeni jort war naa rafet, seeni xel war naa dal. Ndax man de sama xel dal na ma, sama njort rafet na, ngir xam naa ne am naa ci li ngeen di am ndax bég naa ci. Sëriñ Tuubaa mi kilifa maam Cheikh Ibrahima Fall dane in la yassira lawxi wal xalami xaat ma al kitaabi wal hadiisi lantiqaat. Ki wax loolu rek mën a jabooti ñii. Law il mahfuus xalima ga ci Yàlla di binde, mbootum alxuraan sekkare ba la Sëriñ Tuubaa ne wàcc si na ci man te dootul toxu. Kooku mooy sangab Cheikh Ibrahima Fall. Mu am lu mu wax nag ci jëf jii ak ju ni mel, ndax yonent bi alayhi salaam moo wax ni sayyidul xawmi xaadimu um, kii sangam mbindeef yi mooy ki leen di liggéeyal. Kon nga xanaa waa jogo ñoom ay sang lañu, ndax lii ñu liggéeyal lislaam ci kanami sang yi, kon ñoom ay sang lañu. Sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan ci kiy liggéeyal Yàlla ci nit Yàlla yi, jàngkat yi jàng ko, ñu di ko nettali. Sëriñ Tuubaa moo ne waxiila in adar yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaar wa kaabadal wara jawa wal qumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajabu ajmain fa yumaruna lil jinaani muslimin. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu tëj jinne malaaka teewee, nit ñëpp teew ak malaaka yi, Yàlla war a àtte jaam ñi, ñu fab siraat gàcc ko ci kaw jaanama, àjjana ne ca wàllaa te kenn du jàll te jéggi woo ko mbaa ñu wutal la feneen. Bu boobaa njàqare day dañ ñëpp, kenn ku ne digga tiit. Mais Yàlla dana yebal kenn mu woote te malaaka lay doon. Boo wootee nag ñëpp a koy déggandoo. Ana lu muy wax? Ayna ahlul xidma lil muslimin fi daari dunia. Ana ñi daan liggéeyal jullit yi te Yàlla te képp tax, ana ñooña? Mais bu boobaa ku bokkoon ci lii mbaa lu ko niru di nga bokk ci ñiy wuyu. Fa ajaaboo ajmain, ñoom ñëpp danañu wuyu. Bu ñu wuyoo nu ñuy def? Noonu lañ leen di tànne. Fa yumaruuna lil jinaani musriin, dañ leen di digal leen kaay leen gaaw, yéen ngeen dem àjjana bu gaaw.
Te bi xayri mihnatin wa xayri fitna, coono du am, njàqare du am. Sëriñ Tuubaa ne man mi ko xam, wax leen ko ngeen dégg, soññi naa leen. Faqdim humu turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaay. Dee leen liggéeyal jullit dong ngir jëm Yàlla képp, te bu leen ko wutal fu muy yem, bu leen ko wutal am daytal, bu leen ci yàkkamte waaw góor, bu leen ci bañ cim. Kuy def ngir Yàlla doo taxaw ne nañu ma ne waaw góor, bul bañ ko la ni cim, ndax am na ko mu neexul. Kon bu ci bëgg lenn, bu ci bañ lenn, def ko te Yàlla tax moom. Kon waa Jogo defate nañu mbir, te Cheikh Ibrahima Fall miinu yaakaar ba waa këram di def bis bu nekk lu yéeme. Ñeent saxaaba yi dara yonent bi alayhi salaam, kenn ku ci nekk am nga màndarga mu mu jël ci yow. Sadiqu Babakara, Babul Ulum am Seydina Aliyu, Faruq Omar bun Xataaba, Ousmane moo financé woon alal ba tax Yàlla boole ko yonent bi alayhi salaam, mu di ko ñaanal ba am priorité ne Ousmane bu yemal xiyaamee dana ramb 70,000 nit yu war a dem sawara. Boo seetee Babacar Sadiq danaa wax ba yonent bi ne dama ne dañu naan teg mbaa ñu ne ko sa waa ji nee na dee daan ne wax na dëgg. Bu yonent bi dikkee ne ko sadaqta Babacar, wax naa dëgg, dëggal nga, moo tax ñu naan ko saddiqu. Cheikh Ibrahima Fall musta déngi déngi ci waxi Serigne Touba. Dégg ngeen ba tàyyi ñu ne mas naa nekk fii ci Njaaréem, am kuy jàng gis bu ba yàgg, am kuy gàgganti kii ko jàng di ko wan ni ko dafa am fu mu yàqu. Ne Serigne Touba daal di ni ko yaa ngi koy wax ak a waxaat de, xanaa dafa am lu mas a defar. Cheikh Ibrahima bërëb ca ginnaaw sàkket ba ni ko ah Mbàkke moom mee naa o dem moo mat a defar, waaye yow loo def baax na. Kon moom dëggal na, dëggal la ko. Bu fekkente ni Baabul Ulum la, ñëpp xam na ko. Baabul Ulum ku ne xam na ni mooy Cheikh Ibrahima Fall, Baabul Muridina mooy Cheikh Ibrahima Fall. Te yonent bi alayhi salaam moo waxoon ni ana baytul ilmi wa aliyun baabuha. Bu xam-xam doone am néeg mana, waaye Aliyu bunt bi. Cheikh Ibrahima Fall dikk di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, nit ñi dem ba nangu ni mooy baabul muridina, tegaat ci mooy baabul ulum. Lu tax muy baabul ulum? Lu mu wax ba def ko, lu mu wax ba ñu dégg ko, mbaa mu kerye ko ba def ko, ku ko deful du too jëriñu, mbaa boo jëriñoo doo jëriñu njëriñ la lu toll ni kay def la mu defal. Kon mooy baabul ulum. Bu dee Seydina Umar bun Xattaab, Faaruux tàqale lu dëgg ak lu dul dëgg, Cheikh Ibrahima Fall doon na ko. Nu mu ko doon ne bi ñu nekkee Mbàkke Bool, man ko sant Buso moo ma ko wax, moo ma ne maamam moom la Cheikh Ibrahima mbëkkan mu daanoo, ndax booba Serigne Touba daa taxaw ci sàppe si, kookee na ca kanam, Cheikh Ibrahima dikk ni ko jë jañax mu daanoo. Mu ne ko da ngaa xamul, waaye sëñ Bamba kenn mënut a taxaw ci kanamam di ko jiite diggante ma boromam. Nee na maamam moom maamam waaw dëggal gi mu dëggal ba tax mu man loola ci wàllu dàqale dëgg ak lu dul dëgg. Bi Cheikh Ibra toppee Serigne Touba ba di ko defal li mu koy defal, ba waa Mbàkke Mbusoobe dajee ne ko sa dof bii bàyyi ko mu dem, day tas bokk gi. Lu mu leen wax, koo jàpp nga mën a ba, waaye Cheikh Ibra moo ma jàpp. Ñu ne ko kon da nga ni àbb dëkk bi, mu ne man nanu ko, waaye di ngeen nu dabu si, ndax bala fee dara baax ci noonu lay bàyyi ko. Loola feeñ. Bu fekkente ni financé la, financé nit ñi jëriñu, Ousmane a ko defal. Xool leen Cheikh Ibra financement bi ñuy gas raayu Njaaréem bi, tubaab yi ak yàq la ci jubluwoon ak ko kale. Lu ñu wax jumaa ji sëriñ bi bëgg, xeer yi koy tabax oto mënu ko faa yóbbu ak matériel bi, saxaar ko fa mën a yóbbu, te nun du nu ko financé, du nu fay mineebar. Man la leen wax nag ni ñu koy defee, bu ngeen ko nangoo Bu fa àggee ñu tegal leen raay bi. Dégg nga, Cheikh bi ne sëñ Moussa Mbacké nangul, mu ne mba Njaaréem ba Touba 6 at lañ leen di àppal, fu yem fa la ñuy yem, te 1000 nit a koy gas, te dañuy lekk ndawal, te da ngeen di wut ku leen di faj, parce que ngasam suuf dafa métti. Cheikh Ibra ne sëñ Moussa nangul. Ba sëñ Moussa nangoo, nu Cheikh Ibra def? 700 ponk la andi, 300 jere Cheikh yi bokk ko. Cheikh Ibra ba mu ëppee doole yàgg na. 700 nit ci 1000 nit, ci ñoo xam ne ñi ay cheikh kese lañu. Cheikh Ibra andi 700 nit. Ñu ne 6 at la ñu bëgg ñu gas ko. Bu ñu ko gasee, boo fu ñu yem fa la ñuy yem. Bu 6 at yi matee, murid yi gas ko ci 6 weer. Lépp Cheikh Ibra Fall.
6 ans 6 mois.
Waaw, 6 at, 6 weer, at mu ne weer. Loolu waa kër Sëñ Bamba rek ko man, keneen du ko man ci àddina, te Cheikh Ibra tax. Kon bu fekkente ni financement ba bi ko Cheikh Ibra joxe ba noppi, moo wëlbatiku di wut matériel, di joxe aw ñam, di joxe am ndox, di faj ñi wopp, doomam ànd ak nit ñi di liggéey ba raay bi ëgg si Touba, bagage yi ëgg si jumaa ji yëkkati ko. Loolu financement ba. Xese bi ma leen bëgg a wax nag, ngir nu dolli ci sunu tawxiid, ndax Cheikh Ibra ëpp ñépp tawxiid. Tawxiid mooy wiital Yàlla ba Yàlla xamal la lu leen waxul te muy dëgg. Serigne Touba dane Yàlla dafa wax ak malakal mawti. Xam nga xalaqal mawta wal ayaata ngeen jàng. Yàlla daa bind dee, door a bind dund. Roo gone mu tegal la sab saam ni yaa ko moom, kenn du la ko jëlal. Waaye moom mi raye nag la Yàlla woo, ni ko sose naa la lu kenn mënul te maa la ko man loo, tey lu metti la, te ku dëkk ci ren xam nga yi laa biiroo. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, ba ma la bindee ba tey te yaa fi jëkk, ndax mas ngaa tiit? Ndax ree mas na laa jàpp? Ndax mas ngaa am yërmande? Yett yi rek la ko laaj sëñ Asan: ndax mas naa tiit? Ndax mas naa am yërmande? Ndax ree mas na koo jàpp? Yàlla laaj malakal mawti kuy reye, ñu ne ndax mas ngaa tiit? Ndax mas ngaa am yërmande? Ndax ree mas na laa jàpp? Malakal mawti ne ko waaw, yett yépp de ci doomu aadama la ma dale. Mu ne ko nu ma la dale ci ñoom? Mu ne ko dafa am koo xam ne, wallaay déglu leen ko bu baax, bàyyi leen wax ji. Dafa am jigéen joo xam ne dafa ëmb ba toll ci weeram, nga jël ko ci sa kartan yóbbu ko ca digg mandig ma, ay tànk yóbbuwu ko fa. Waaye nag jigéen ja daa defan boppam neen. Moo tax jigéen bu ëmbee ak bu ëmbul, boppam neen baaxul ci moom. Mën naa yàq li mu ëmb, mbaa mu yàq ko, mbaa mu dara dal ko. Lu ma ko moytu ba nga ko yóbboo ca digg mandig ma, mu taxaw ci kër dette mber, daal di am doom. Bi mu amee doom, yow Yàlla nga ni ma ndeyam jooju jëlal ruugi te bàyyi liir bi ci tett mber bi. Bi ma jëlee ruug ndey ji, bàyyi liir bi muy walla xaañu, rab yi jël ndey ji di ko lekk, liir bi ne ci kaw dett mbeer bi, sangala yi song ko. Bi mu dikkee ba ñetteel bi asamaan, yërëm naa ko. Mu ne ko loo ko yërëmee? Mu ne ko damaa rey ndeyam, te moo ko rëyal du dee, te roog yaa nga ak moom, te sangala yaa ngi koy xëcc. Man nu muy dunde ak fu muy yaroo ak nu muy demee, loolu laa ko yërëme ndax coono ba. Sunu borom na ko wax nga dëgg. Waaw, léegi nag fu la ree jàppee? Fan nga doon ree? Mu ne ko damaa am koo xam ni danga ko jox baat ba ñu naan ko buur, mu defee ne dëgg la, mu dee ni moomum ñëpp, muy reye tey dóore di tëje, ñëpp gëm ko. Nga am benn bis nga ne ma demal indil ma roog buur, te buur bari nay garde ak i ngànnaay, waaye ma jaar ci biir garde yi te kenn gisuma, dégguñu ma. Ma jàll ba ci néeg buur. Bi ma ñëwee kiiraay sama digganteeg moom, mu xool ma, xam ne bokkuma ak ñi fi doon ñëw. Mu bëgg a gëmm, ma aj bët yi. Mu bëgg a woote, ma laxas làmmiñ wi. Mu bëgg a jóg daw, ma dagg siditi tànk yi.
Di wax ak moom muy dégg. Ma ne ko yow dañu la ni buur nga, rabbul arbaab mu yónni ci yow, te man bu ma demee ñii ñàkk la. Ne tiit ma mu tiit tax na ree jàpp ma. Déggal tiit ma, malaka muuti ne ci la ree jàppee moom. Ne ma jël ruu gi génn romb jaar seen biir. Ne nis tuuti ñu yëg ni buur faatu na. Ñu tëj magasin yi, yeew naari góor yi, ñépp ne rogg. Bi ma njëkkee ba ñetteel bi asamaan, ma xool jamono dal, te man xam naa ki ma rey nit la, damaa jàppoon ne danga maa nax, waaye ku bokk ci yow la, ab jaam la, waaye man tiitloo na ma. Ndax li tax mu tiit ma tiit, jamono dafa dal, kenn yëngootul, te moom laa rey. Ma ne ko ndax xam nga kooku nga rey léegi te mu di buur? Mu ne ko xamuma ko. Mu ne ko dama lay won sama maneen nga yeete ci ba bu ëllëgee doomu aadama xam ni dara munta rëy ba tuutul, waaye dara munta tuuti ba rëyatul. Yàllay màggal, yàllay tuutal. Am déet? Kooku nga rey muy buur, moom nga reyam ca ndeyam ca digg manding ba, ngay jaaxleel fu muy dundee lu koy yor. Maa ko dooñ, yor ko, yar ko ba jox ko jamono mu tudd buur. Ma ne rabbul arbaab. Moo tax Sëriñ Bamba ni laa tafra an bi sababil mawjud minha wala tahsan alal mafqud. Boo dee wut ba am, bu mu la taxa naago mbaa ngay joyel mbagg defe da nga ëpp fulla mbaa da nga dàq liggéey. Yàlla da laa nattu. Yow mi wut te amagoo, bul ñanti. Dundu gu jeexagul lu ne xaj na ca. Am déet? Dundu gu jeexagul lu ne xaj na ca. Maa bayna xamdati aynin wa intibaatiha yuxayiru llahu min xaalin ila xaalin. Diggante xef ak xippi, Yàlla mën naa fekk lu ñuul mu weexal ko. Fu mu ko jëlee ak nu mu def li mu yoroon, nit ku amul taw it moo koy wax. Fan la koy jële? Yàlla ne maa ko jox. Nu mu def li mu yoroon, Yàlla ne maa ko jël. Am demewul noonu. Lu ma ta bàyyi xel la. Moo tax bu nu Yàlla boolee, sëñ Moustapha wax na ko léegi ci biir waxam, ak a mat a dégg. Sëñ Moustapha ay waxam ak a mat a déglu. Dañu jotaay bu mel nii, kenn nekk fa toog ca kaw, te jotaay ba mel nii te amul sorxo sorxo, ndax xam ngeen ko feneen fu dul fii? Ku ko ci xam? Ma ne ko ko ci xam? Kenn kër yow ko lu dul Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Cheikh Ibrahima képp mooy ki mën a yar nit ñi ci aw defin ak waxin ba ñépp xam ne nii la. Ndax kër goo fi dem, ka fa yore jikkoom moo gënal borom kër ga ca kër ga. Am de yar bu ànd ak teggin, tabe, wëlbati ko yërëme, wormaal mag, yërëm ndaw, foo ne mu set, lu fa manqué nga indi ko, wuyoo sant borom, bàyyi sow sant, soppi sa bopp ab jaam, loo ko baax la loo baax la jox ko, wëlbati ko ne ko yaa fi ne, te boo ko joxee ñaanal ko ne ko na nga fi yàgg. Cheikh Ibra ko jege, kooko defal mu jege. Am de kon noonu ñëpp noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallou Fall mi yàlla na fi yàgg te wér. Ku ko wax nag yàlla na nga gudd fan, jëwriñam jiit yàlla na fi yàgg te wér, ak yéen ñii di dereti Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Ndax Yàlla mooy organiser ak bokk. Yàlla moo naan yow mii fee ngay bokk, yow mii fii ngay bokk. Bu ñu demee ba bokk gi yaatu nag, ñu xàmmee ñi nuy xam ni ñoo Yàlla leen teg ci sunu kanam, nu nangul ko. Bu ko defee jàmm am, ñëpp am jàmm. Waaye boo wëlbati ko naan barki dem la fi juddu, waaye xele bu daw la. Xele bu daw mooy kan? Yàlla ba mu nekkoon la yoru yëpp am, muy génn par étape di la indil ndaw loo xam ni am na lu mu xam lu mag xamul. Sëriñ Tuubaa bi muy woote yoonu murit, bàyyee nga fi, ndijaaye nga fi, maga nga fi, bàyyee ma ko dalal jàng, moo xëy ne ko yaa ma raw. Magama ngi fi bàyyi baatin, moo xëy ne ko yow laa yaakaar. Ndijaayam a ngi fi, bu ko yónnee mu dem. Ñu wëlbati ko, Cheikh Ibrahima ñu tënk ko ci wenn way: antal murabbi muraqi xuqatul fudala nuurul muridina saaqi in bi saaqiika, saaqi in bi saaqiika. Cheikh Ibrahima Diouf dane koo fi dégg ak dara jàmm ak lu leer rëy rëy ci ngalax ndikum Sëriñ Tuubaa la naan, waaye àggul fa Sëñ Bamba doon naan.
Saaqi in bi saaqika ni ko nag anta safiyu wa fi murtada alaman antal jëli sani baadi ma alika baadi ma alika daraja juy tuddal nit ci kowe diggante jaam beeg boromam bu Serigne Touba tiimul kooko ku dul Moustapha amul. Serigne Touba nee na ku dul Rasulullah alayhi salaam jaaru sama digganteeg sama borom. Serigne Touba ko bindal boppam. Kon kooku fi mu jaar ak ñim fi fekkan bàyyee ki di jaay ak seeni morom mu wëlbatiku xeexal lislaam ba Yàlla yëkkati ko teg ko ci kanamu Moustapha, dara doxul digganteeg moom, moo ko bind. Taritu bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanun bi asfamiyaihi. Damaa jaxasoog yonent bi bari ñaari kaas, ñaari kaas yi bokk lu ñu saf, boo ci mus jërul ngay mus ba ca des te duñu sàppi mukk. Taritu bi anni kayisun bintibaihi, bu dee ñaari bi teel ak ko lañ noo bokk lu ñuy xeeñ te duñu sàppi. Kon bu nu Yàlla baaxee boole nu njabootu Cheikh Ibrahima Fall, ñu toog dina xool ba ti yërmande, nu man leen a jox loxo te duñu fay, amul rang, amul yokkantiku. Ma nett leen loo xam ne sëñ Fallou Fall mii moo ko fekkee, man ak moom ak sëñ Abdourahim Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Booba dafa aman ci taalibe yi ku defan accident ba rey yenn jigéen ca Ngaabu, damm benn pën, otoom yàqu, mu daw dikk fi sëriñ bi te rakkama yoroon oto ba mu dikk ni maa ko yoroon. Bi nu sëriñ bi yónnee ci sëriñ Cheikh Lo Ngaabu mi nga xam ne mooy sëriñu ki jabaram faatu tawaajee ko rey. Bi nu dikkee ba jaare leen la sëñ bi waxam, ba jox leen li sëñ bi joxe woon, sëñ Cheikh Ngaabu dani fii ci sama wet day lu xew ci kër Cheikh Ibra munta rëy rëy ba weesu ma, buur du ci amu yoon. Boo demee ne sëñ ma demin tafaal sedd na guy. Lu daan dem mu ne dem ca pël ba, kere pël ba 10h30 fa la nu fekk ba 11h ci guddi. Nekk pël bi bi mu yëgee ni noo ngi ñëw, daa woo tund wépp, waaye yéen lu ñuy def nii, pël yëpp daje fa, kër ga fees dell comme nii, comme nii rek, ñëpp toog. Nu toog, sëriñ bi daal, sëñ Abdourahim daal di wax, xam nga moom ko rafetam xel la, wax ay yërmandeem ak ñeewanteem ak yërmandeem ak seet xale bi, dindi 10,000 jox bàyyi jox kilifa gi, ne ko dañu leen di jégalu si. Déglu li pël bi wax. Pël bi dana ñokket ne ko jërëjëf Fall, noo ngi sant say gërëm, waaye nun de bu nu leeroon ne bu seen oto laalee lu bokk ci noonu, njabootu Cheikh Ibra dikk ci ëtt bii, sunu njaboot gi xool leen ak seen ñaari bët yii, kon ba na gën a kar nañu seen oto yi bu yàgg, waaye ndekete ci lii la ko Yàlla dogal. Déglu wax bi, déglu ki ñuy métti li ngir aw tiis, mu ne moom bu fekkonte ne xamoon na ne njabootu Cheikh Ibra gii mën nañoo def pexe yu tax ñu daje ci ëtt ba njabootam gis ko, kon kar na oto Cheikh Ibra bu yàgg, waa kër Cheikh Ibra, ndax ñu rey ko. Ñu ne lu tax? Mu ne dañoo am loo xam mën nu koo am. Lu ko sëñ Abdourahim wax, yow kat fii mu ne bu yeboon nu ñaanante, ndax da nga noo bëgg a jekkale te nun reppagunu, bàyyi nu ñibbi noonu. Foofa jàmm fa am ci kanamu sëñ Fallu mii. Moo tax lu mu dox mu sedd. Kon bu nu ànd ak ñoo xam ne Yàlla dafa leen a rus, jox leen yërmande, ñu ànd ak nun ci ni nu mane, ni nu mane la ñu ànd ak nun de. Bu nu jàpp ni mukk am na nu lu nu man, maa lu nu xam, maa lu nu yëg, lu dul lu ñu nu manal, xamal nu ko, yëgal nu ko. Boo demee yéen waa Touba Diogo gii, yéen sëñ Cheikh Wade, yéen ak bokk yi nga xam ne yéen a liggéey liggéey bii te yàgg liggéey liggéey bu ñu yéem te muy neex sëriñ bi, Yàlla di ngeen ko yàgg man ci barkeb Cheikh Rafal, barkeb sëñ Fallu.
Daan jëf moo koy dégg, waaye ku jëful kat du dégg loolu. Kon sëñ bi nee na jërëjëf jëf. Sëñ baa ngi ñaan rek sunu borom mu guddal suñuy fan te wéral sunu yaram bu baax, dolli xéewal yi ak wërsëg bi, ba kenn ku nekk lii sa bëgg saa borom defal la ko.
Ban gën a mën a liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Nee na ab xolam sedd na guy. Nee na fii ku nee na fu doyal mukk, ndax li ko fi nekkal, nee na loolu rek lan am, mu di ak taalibe rek. Ak taalibe nag fu mu nekk lépp nekk na fa sëriñ bi, waaye fu mu nekkul nag day mel ni dara nekku fa. Nee ba ñëwee ba tey, nee na ak lan weesu woon ak li ci kanam lépp, jataayu tey jii wane na ko. Bëgg gi genn rek la, mooy lu mën a liggéeyal sëñ bi rek. Kon Yàlla na ko man. Nee na bis bii ñu fi bokk teew ren, mi ngi ñaan ci barkeb Seex Mamadou Falilou, màgg suñu borom gi, sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii Yàlla nañ ko fekk waat nagali si déwén ñun ñëpp, te ànd ko ku wér nag, kenn bañ a manqué ci ñun de. Barkeb Seexul Xadiim, loolay Seex Ibrahima Fall. Nee kon daa bëggoon bu nu ñaanalee àgg ci biir, ñu may ko mu dal tuuti. Bu subaa jàmm nag, nee na du doy, du jeex itam, waaye xanaa kon ngeen téyel ko mu dem ci ñëwaat. Seen waajur bu baax wa nag ak seen sang ba daana wax naan gan dañ koy gàttandu, dalal ko, gunge ko. Kon nag nee na gàttandu ngeen ko, dalal ko. Dalal gi mooy li bëggoon ci ngeen nekk booba tey, nee desal ngeen ko. Li bëggoon nag mooy bu subaa bu ñuy xëy, ku fi jige rek nga ñëw gungewaat ñu. Kon ku mën di ñëw it am nga jaajëf. Kon ne jërëjëf, nan tàllal suñu loxo yi, sëñ bi defal ñu ñaan. Barke Sëñ Modou Falilou Fall. Amiin, amiin Fall. Ko ci ñaan gii sëñ Fall di ñaan géej na du jeex. Amiin, amiin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.